Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen defal leen décortique série du man tey mu yemook épisode 20 bi. Dañu koy door ak séquence bi dox ci diggante Dior Fall ak Aïda. Foofu nag li ñu fa seetlu rek mooy àdduna lépp lu fi nit di jaay rek am na keneen ku ko ëppale. Ba tax na rek dara jaru fee jaay, ndax gis nañu ki nga xam ni moom moo di Aïda, moom mi nga xam ni joxul woon kenn cër, ku mu gis rek yuuxu la di jaay fit ak sañ-sañ. Tey patt pattaaral rek la def ci kanamu ki nga xam ni moo di Dior Fall, ndax gis nañu ni rek bu nekkee dafa capable wala bandi wala lépp rek loo xam ni sañ na ko, Dior Fall moom moo ko gën a sañ. Ba tey rek leneen loo xam ni jàpp nañu ko ci mooy nit bu tooñee dootul am fit, ndax Aïda tey jii bu dul woon li mu lekk xaalisu Dior Fall amaana du tiit wala nag mu koy ragal a affronter, ndax Aïda comme ni ñu ko gisee rek faalewul kenn, waaye tey jii mënul wax ndax rek moom moo lekk xaalisu jàmbur. Xaalis nag lépp rek lu yàqu ci réew mi mën nañu wax ni rek moom moo ko yàq, ndax tax na rek ba jamono ji nit ñi goreetuñu te alal jaral na leen lu nekk. Ndax tey jii Aïda bonheuru doomam la daal di jël bëggoon koo sacrifier ndax 20 millions, waaye wolof Njaay day wax naan am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Ba tax na rek dara jaru fi lu ñaaw loo xam ni day tax rek ñu lay xeeb wala ñuy xeeb sak njaboot. Ñu jàll ci beneen séquence. Li ñu naan nag deret dafa fort, te it koo bokkal bu nekkee ci ay problème da nga caa war a def rek lépp loo mën. Loolu moo tax ba almaami daal di jóg ne rek day jàppale Kéba ci problème bi nga xam ni am na ko, donte nag li mu bëgg loolu du loo xam ni yàlla ànd na ci. Waaye almaami xamal na jabaram ni ko problème bi dinaa ko régler te du ci def dara rek loo xam ni neexul yàlla. Loolu nag dina doy waar, ndax li nga xam ni moom la Kéba bëgg mooy rek mu daal di koy jëlal ki nga xam ni moo di jabaram, parce que gàcce la pour moom mu war a jël jabaram te mënalu ko dara. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Tuuti ak almaami. Ñoom ñaar nag ku si nekk dangaa bëgg rek setal sa deru seex, waaye gis nañu ni almaami li ko yëkkati woon du jël nenne, ndax ba mu dugg ci néeg bi rek dani ko duma Kéba, man la almaami. Te yaakaar naa bu fekkoon daa bëgg loolu kon du ko wax ni moom mooy almaami. Ci noonu Tuuti itam xamal ko ni ko duma nenne, man la Tuuti. Ñoom ñaar nag xamuma rek fan lañu jaar, waaye fexe nañu rek ba lijjanti li nga xam ni moom moo di problème bi. Ñu jàll ci Nenne ak Tuuti. Tuuti nag taxawu na Nenne ci problème bi nga xam ni moom la amoon ba fajal ko ko, comme ni nga xam ni noonee la ko Nenne taxawoo woon ba mu nekkee ci kaso bi ba daal di ko fay génnee. Mu mel ni ba ñuy bëgg mbokk loolu rek moom moo taxoon, te mooy rek mbokk bu lay dooleel, boo xam ne dalay jàppale te it di la taxawu, rawatina nag ci situation yu délicate yi nga xam ni moom la ñu doon dund. Waaye Kéba moom gannaaw bi nga xamee ni rek tane na, daa mel ni rek ku mere ki nga xam ni moom moo di almaami ci service bi nga xam ni moom la ko rendre te moom moo ko ñaanoon. Foofu nag mën nañu faa tirer ay leçons yu baree bari. Benn bi rek mooy nit ci situation boo mënti nekk dangaa war a ànd ak sa sago, sinon rek mën ngaa jël décision boo xam ni di nga ko rëccu, te rëccu nag dina fekk jëf wees. Te loolu moom moo dal ki nga xam ni moom moo di Kéba, ndax bëggul woon li ko dal daal di siiw ba tax rek mu demoon ci almaami di ko ñaan ndimbal. Leneen lu ñu ci jàpp rek mooy yàlla parfois rek mu dunduloo nit ki lu méttee métti, waaye bés bu lu neex li ñëwee rek nga daal di fàtte bépp naqar boo xam ni rek dundoon nga ko. Te loolu moo dal Kéba, ndax bi mu wëree nekkaat en forme instant bii nii sawarte bu rëy rëy rek la def, te fàtte na ni sax nekkoon na ci ay tolof tolof. Ba tax képp koo xam ni rek yàlla teg na la nattu, lu mu metti metti rek boo ko muñee mu daal di la koy teggin, te su boobaa lépp loo dundoon ci ay nettali rek lay daal di mujjee. Ba tey dégg nañu rek ki nga xam ni moo di Kéba mu naan almaami est-ce que war naa tëdd ak sama jabar te bu ñëwee di woote ab jullite. Foofu nag fiiraange góor lañu fa daal di nemmeeku, ndax benn góor rek bëggul keneen rek di xam jabaram. Ñu jàll ci Nenne, moom nag sëram la daal di jël daal di koy jox Aïda. Mu mel ni moom daa fàtte ni Aïda mosul bëgg seen sëy ñoom ñaar ci digganteem ak Kéba, te bépp pexe rek boo xam rek defoon na ko ngir ñu bañ a sëy. Te tey jii itam ba ñu sëyee ba noppi waroon naa xalaat ni rek dina defi ay pexe ba tas sëy bi, ba tax rek mu daal di jël sër bi jox ko Aïda, Aïda itam jël sër bi jox ko Bil pour mu daal di ko koy fóotal ngir rek ku ñëw jàpp ni Nenne wàccul. Waaye fekk na moom Nenne daal dinay woo ñoom Maada ni leen rek jëkkëram jël na ko te it wàcc na. Ba tax Penda ñëw kër ñoom Aïda ngir jël ci sëru doomam, waaye fekk na rek ñu fóot ko ba mu set ba daal di koy weer ci lii Bi. Penda nag tiit la def bi mu gisee sër boobu, mu mel ni gisu ci rek benn tache buy wane ni rek doomam wàcc na. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni moo dox ci diggante Kéba ak Néné. Ñoom ñaar nag ku ci nekk rek yaa ngi nax sa morom, ndax rek ku ci nekk jàpp na ni seexam la moroomam daal di tëddal. Néné nag moom affecté wu ko parce que moom moo ko bëggee woon noonu ngir rek mu jàppale ko. Waaye Kéba, li ma doon wax sànq rek naan góor dafa fiir te bëggul rek keneen di xam jabaram, loole moom rek la daal di wone, ndax ku gis comportement wam xam ni rek li xew neexu ko. Te li ko gën a merloo rek mooy bi ko Néné waxee ni su ma sañoon Kéba bi ma gis démb ci guddi, Kéba bu dal bu teey moom laay gis rek ba faawu. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëfe, à très bientôt incha Allah.